Écoute sur RFM.
Xalaas bu amul woon RFM, RFM du saf dara. Xalaas mooy seule émission bi ëpp ay fans. Technicien yeeg ñi réaliser émission beeg ñëppay ñëw fii waxtaan bañ dàq leen pour émission bi day bëgg a commencer, macha Allah. Salaamaaleykum ami auditeur ak internautes yi nga xam ni ñu ngi ñuy bàyyi xel seen émission des faits divers Xalaas, ànd ceeg Mouhamadou Ndiaye, sama waa ji. Yi ñu fi war a wax yëpp dafa bari.
Trop.
Xam nga tey ndeysaan toog man di wax ci sa fii de ay risque la. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Lii delloo ziar bu baax a baax, Ababacar, nitu sutura ki bari nga sutura, baax nga, màndu nga, yal na la Yàlla fay. Maa ngi nuyu Passepartout. Maa ngi nuyu waa Sénégal. Mais nag bu ngeen toogee di casse heure ma lijjanti ba léegi ñuy commencé 9h20.
Dëgg la.
Nañ de.
Voilà, da ngeen maa war a nag jaajëfal nag.
Ñun kay du ñun rek. Ak auditeurs yi ak internautes yi.
Waaw, léegi xalaas léegi 9h20 lay commencé.
C'est grâce à toi, parce que biñ koy ñun tamit dañoo dem ba mer.
Moom kay
ne la nga jël sa ay responsabilité. Boo doonee kilifa ñu daal di jël mbir daal di teg ci kanam. Da ngay dox doxinu njiit. Dafa yàgg nag. Da nga ko waree def dafa yàgg, mais comme alhamdulilah daal.
Dañoo newoon ci étude de faisabilité yi.
Passe.
Ababacar.
Noo def?
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mbaa lépp jàmm?
Sant bu baax.
Mu ngi dox.
Maa ngi ziar sama waaj Ndiaye, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp.
Nañ doxal ci partenaires yi, mais dafa mel ni tam bopp tuuti laa koy dégg.
Yow mi.
Waaw.
Wax ko laay.
Ah.
Lay kay lijjanti.
Laay na yokk loolu. Acca, nañ dem ci partenaires yi.
Nit mënul dër casque dër day xaw a doy waar.
Sama wax yi yéex ba noppi, sama dégg du baax.
Sa dégg-dégg du baax.
Moom tegul fenn.
Xel nangu ko. Partenaire da nga koo junj sànq, sama xel dem ci Mion. Mion di téléphone Android boo xamante ne ji Aba dama koy conseiller waa Sénégal, ñi bëgg téléphone bu baax, ñi bëgg téléphone bu garanti, ñi bëgg téléphone bu rafet, ñi bëgg téléphone bu mën a yàgg, nañu dem ci téléphone Mion yi. Njëg gi yomb na, téléphone bi baax na. Ay téléphone yoo xamante ne ji 23 000 lay jar, mooy Mion Q11 bi. Am na beneen bu ñu naan Mion Q10, boobu it 23 lay jar. L13 plus bi toll ci 35 000, baax lool. Lu ngeen bëgg ci téléphone rek am na. Am na Mion Hot 2 nga xamante ne ji 38 000 la ñu koy jar, la ñu koy jaayee. Kon jamono ji nag téléphone Mion yi dañoo nekk ci promotion ci revendeur téléphone yi. Ñu am tablette Mion ngir ñi nga xamante ne ji kon dañu bëgg ay tablettes yu baax, ñi bëgg ay tablettes yu efficace, ay tablettes yu garantie. Tablette Mion yi lu ci mel ne Aerotab bi wala Mi Pad bi yomb ba dee 60 000 ba ci dee 70 000. Mion ay téléphone am ak ay tablette am, bu ñu la ko jaayee am nga garantie 12 mois, un an. Téléphone wala tablette Mion am na service après vente bu ñu indi ci réew mi nekk Grand Yoff, ngir lu leen jaaxal ci téléphone bi ñu lijjanti leen ko. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci xalaas moo di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gaamu vite fait bu yéeme bi. Vite fait gaam la ne cuuraayu bant la ñu njëkk indi, mu lay dàqal yoo di la bàyyil xet gu neex. Ñu teg ci pompe boo xamante ne ji foo ko piis yoo du fa jege, mbóot waxi nopp weñ noonu. Ñu indi nag lii di crème épilatoire vite fait. Yamuñu ca, dañu indi crème mais ngir gunge leen ko ci sedd bi. Am na lipo boo xamante ne ji king la tudd, ngir tuñ yuy xar yeeg yu ni mel, yooyu yëpp dañu ko fi bëgg a jële. Savon king aloe vera bi mi ngi fi, anti acné bi mi ngi fi, lépp ñoom waa vite fait ñoo ko indi. Di waaj a indi nag briquet ak allume gaz vite fait. Seen numéro téléphone, établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, 77 la 555 11 11 wala 77 806 15 19. Ñu àndaat ak beneen partenaire ci xalaas, moo di waa Optique Vision Plus Sénégal. Ñoom moom jamono ji ni ñu koy waxee, tànn sa bu la neex la, ndax promotion bu baax bu yéeme bu mag bi nga xam ne ñi ngi ci jamono ji, promotion fête fin d'année. Optique Vision Plus Sénégal nee na lu ngeen jënd ci boutique yi Optique Vision Plus Sénégal, moo xam lunette la, lunette fashion, lunette médicale, lunette ngir retraité yi, lunette ngir étudiants yi, lu mu ci mën di doon, li muy yomb yomb dafa am prix promotionnel bu ci am 20%, 10%, 40%. Loolu la indi ci boutique yëpp nag, muy showroom bi nekk ci VDN bi, muy boutique bi nekk Kër Mbay Fall, Mbour, Touba, Saint-Louis wala fi nga xamante ne ji moo di Louga. Ngeen mën a woo waa Optique Vision Plus Sénégal ngir ay renseignements yu gën a yaatu ci 33 821 54 57, 33 821 54 57. Ababacar.
Acca, am na solo. Nañu dem ci xalaas bi njëkk bu fekkee express amul.
Yow amoo express yow.
Ah, excès gudde.
Am na ko may laaj ndax téléphone yu téléphone double puce la. Ñaari carte SIM daal lay jël.
Da ngay éviter double
Grand Aïdara, double puce dañ koy tere ci réew mi. Téléphone mi yoon yi ñaari carte SIM lay jël. Ñaari carte SIM lay jël.
Aba, nga ne amoo express yow.
Ah, excès gudde.
Li ñu toog fii yëpp waxtaanee ko fii yëpp.
Vie privée, ay vie privée nit a fi ne.
Maa ngi jégalu.
Bu dee xalaas gi, ma yaakaar ni nit mooy ñëw ne la.
Ñi ngi may menacé, ñi ngi may menacé nii.
Ma yaakaar Nit mooy ñëw ne la damaa bëgg nga xalaas ma.
te commencé gu ma.
Waaw kay.
Nga xalaas ko.
Waaw.
Waaw, peut-être avant ngay xalaas nit di nga ko waxtaan ak moom ne ko ndax mën doo ko régler ci sutura ak yooyu.
Xalaas daa weesu nag nga toog ci plateau xalaas di wax.
Waaw, mais non, mais dañ doon waxtaan. Te lii mu wax nii moom, man am na yu ma ci wax, yow mi am na yoo ci wax.
Waaw.
Mës ngaa gis ku toog ci der di jëw yàpp?
Amul.
Yow, ah yow, avant seex yi du judd am na yoo wax. Ah, te yooyu yëpp mënuñu koo toog fii di ko fi wax.
Am na.
Ah waaw.
Yow topp naa la ba Maroc.
Ah waaw.
Am na Njaay waa léegi.
Topp naa la ba Casablanca.
Waale nañ bàyyi léegi, nañ bàyyi.
Waa ñu bàyyante.
Waaw, nañ bàyyi, nañ bàyyante léegi, nañ bàyyi léegi.
Cameroun, bul fàtte ni Cameroun neexoon na lool, Sénégal indi na coupe bi, waaye tarkal la yeneen ndam ñëw na.
Nañ bàyyi noonu.
Fekk naa la aéroport.
Nañ bàyyi
ngeen di xaar seen vol.
Nga ni xalaas
Sénégal mooy réew moo xam ne ku la njëkk a yeewu ne la sànguwaatal.
Yi bëgg yàqante. Ay ca.
Dafa am
Yaa ne woon Richard Toll, ne woon nga Richard Toll ay jamono.
Def naa fa 4 at.
Léegi de yow yaa ngi woon ca benn. Yaa ngi woon benn, ma ne yaa ngi woon benn.
Ak Canada, moom nekkoon na Canada tamit.
Waaw, ay ca, nga ni xalaas.
Ndiaye, dafa am benn ndaw suñuy wax Nene Diop, mi ngi dëkk Rudis. Rudis bi boori cosaan. Démb ba léegi ñu ngi koy woo waaye téléphone am dafay sonné rek pour benn mbir la boo xamante ni daal bu fekkente ni daal mën na jokkoo ak ñun. Waaw, mu jokkoo ak ñun ci 77 150 17 17.
Waaw, loolu day baax nag. Léeg-léeg xalaas day ñëw, doo ko mën a traité ndax ka ñu ciy tudd wala ka ci bokk. Day baax aussi nga am version.
Ñu dégg ko.
Baa mu yëg ko.
Ma ngoog.
Wax la ca moom la cay position.
Waaw.
Donc nan la tudd?
Nene Diop.
Nene Diop.
Waaw.
Xam naa am na tur nag, ndax Nene moom du tur.
Nene Diop daal la ñuy wax, dëkk Rudis. Jox nañu numéro, mais démb ba léegi maa ngi koy may sonné rek, message naa ko mais réagir.
Kan baax na.
Waaw. Ngi Aba. Dañuy continuer Ndiaye, élément wu démb ca Patte d'Oie. Xam nga ñu ngi commencé woon ci benn paa bu ñuy wax Salif, dafa génn àdduna, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Dafa jëloon terrain, benn terrain bu nekk Patte d'Oie, mu jaay ko benn paa bu ñuy wax Diallo. Paa Diallo jël terrain bi jaay ko benn colonel. Colonel boobu nag jël terrain bi jaay ko benn famille. Famille boobu ñu am problème instant bii nag, parce que bi ko Diallo jëndee ci Salif jaay ko colonel bi, ñoom miite wuñu woon kër gi seen tur. Donc kër gi turu Salif la nekkoon. Bi ko colonel bi di jaay famille bi nag, woo na Salif, Salif toog fekkee jaay mi, Salif moo def acte de vente bi. Ñu jënd kër gi, jël seen këyit denc. Bi seen nijaay di tukki na di dem bitim réew, dafa jël këyit gi dénk ko sëram, mais daf ko séparé ak acte de vente bi. Ñee dem ay année après, impôt yónnee seen kër pour ñu am ay affaires yu ñu war a fay. Ñu xool këyit yi, gis ñu acte de vente bi, xool ni aussi dafa ñu mutation bi. Ñu bëggoon profiter pour defaale mutation, mais gis ñu acte de vente bi. Donc ñu ne comme Salif moo leen ko jaayoon, nañ dellu ci Salif, wër ko ba gis ko pour mu defar leen benn acte de vente. Bi ñu ñëwee nag, Salif fàtte woon na sax waxu terrain boobu. Mu laaj leen fu mu nekk, ñu ne ko Patte d'Oie, mooy cité impôt domaine foofu. Mu dem vérifier ne effectivement maa leen ko jaayoon, mais loolu dafa yàgg. Léegi da ngeen ma jox 5 millions pour ma defar benn acte de vente. Ñooñu bañ. Demaat quelque temps après, ñu ñëwaat ci moom encore, mun leen léegi nañ leen dem ba ngeen wan ma kër gi ba ma gis ko ba pare. Ñu ànd ak moom wan ko kër gi, mu gis ko, ne leen léegi 5 millions laa doon wax sax, mais leen il faut ngeen jox ma 10 millions wala ñu jaay kër gi séddoo. Parce que kër gi dafa am valeur ci ñoom li ñu wax.
Te jaayoon na ko ba pare.
Waaw, acte de vente mi ngi nii, après naa la ko jox, après naa la ko jox. Léegi nag Ndiaye, bi ñu ñooñu bañee, ñu xam ne acte de vente bi feeñul. Léegi ñoom, d'après ñoom, ci la leen Salif attaqué tribunal ne dafa am ñu ñëw occuper terrain wam.
Waaw, ndax kii de turam a ca nekk.
Ma ngoog.
Ñii amuñu dara luy prouver ne ñoo moom kër gi.
Léegi nag waa tribunal.
Léegi ana colonel bi jaayoon ci diggante bi moom?
Colonel baa ngi fi. Léegi nag waa tribunal joxe ndigal pour ñu génne famille boobu. Fekk bi ñuy yebal huissier pour ñu génne famille bi, dañoo ñëw estimer waale bâtiment bi à 10 millions.
Tabax nañ ko léegi.
Waaw, ba dëkk fa à 10 millions, ñu ñëw génnee leen. Léegi bi ñu leen génnee ba pare nag, ñoom dañoo mer di dajwaat kër gi, duggaat ci biir kër gi. Après nag si seen nijaay ba demoon bitim réew, jógee bitim réew ñëw nag, far Yàlla gis acte de vente ba.
Mooy bi ñu doon defarloo Salif mu leen di chantage.
Ma ngoog.
Mu feeñ.
Mu feeñ. Ñu dellu tribunal nag. Ba ñu delloo tribunal, jox dëgg famille bi, daan Salif 2 ans de prison, amande ko.
Mooy Salif mi doon chantage.
Ma ngoog. Xam fa lañ tolloon. Léegi dañuy ñëw ci deuxième partie bi, parce que am na lu xewaat bi Salif génne àdduna.
Bala ngeen ñëw ci deuxième partie bi.
Waaw.
Abba, ndax xam nga ne bari na ci réew mi ñuy dawal ay oto yoo xam ne seen tur nekkul ci carte grise bi?
Ak a bari.
Ak a wóoradi.
Dëgg la.
Ak a wóoradi. Loolu dafa jara moytu ngir ñaari mbir. Réew dafa am nu muy doxee, am fu muy jëlee koppar yu muy fonctionner. Ñu jaay la oto mu nekk sama tur, nga dem baare carte grise bi, dem yow muté ko sa tur. La nga cay fay yooyu la réew mi di soxla ngir di mën di dox, muy benn muy devoir, maanaam citoyen bu ne noonu nga war di doxee. Ñaareel ba mooy man su ma la jaayee oto, jël sama carte grise bàyyi ci, lu ci am man la engagé. Loolu moo feeñ ci kër gi. Nañuy toppatoo suñuy këyit A à Z.
Mais nag Ndiaye nag, su boobaa nag, na nga waxaale ak administration, xaw ma impôt domaine la, xaw ma ñu yor wàllu mutation bi.
Waaw.
Ndiaye, Sénégal ngay dugal mutation terrain wala kër, 5 ans du génn.
Non, loolu bu yàgg ba la. Léegi gis naa ay programme yu ñuy teg yoo xamante ne ji ci localité yi la. Bon, bëgguma sax dugg seen communication, bàyyi noonu mu jàll.
Man sama mutation terrain, Ndiaye, 2 ans génn.
Waaw, am nga ba terrain ñun ñi.
Yow de am nga.
Déglu.
Lu ma fayal luyaas lay lijjanti.
Déglu.
Di xool. Ñun ñu dem toog di xool ban solution la ñuy def. Ñu woo sama ndijaay bi, expliqué ko cas bi ni mu demee, mu ne ah bon, ñun ko waaw. La temps moom muy réagir, xam lan la ci war a def ak yooyu rek, mu daal di xëy dem tribunal attaqué ñu, wane ni ñun dañoo ñëw tabax ci ab terrain dëkk fa te jaay ñu. Ñun ñu toog ba mu yàgg, ñun ñu indil ñu benn këyitu IG pour di ñu génne. Ñu nekk di discuter ci loolu. Après les gars yi ñëw encadré ay mbër ak police, ñu ñëw génne ñu, dajji suñu ay armoire, dajji suñu ay lal, génn yépp, même xale yu jigéen ñi seen or yi fa nekkoon yooyu yëpp dañ ko sàcc, daj lépp sànni ci biti. Ñun nag bi ñu defee loolu, ñun amuñu woon avocat, xamuñu ci lim ñu dugal. Après nag ñun bi loolu passé, ci lan daggaat seen bi nga xamee ni si ni defoon nañu, duggaat ci biir kër gi toog. Léegi nag coow loolu bi mu amee, directeur impôt domaine bi, affaire bi àgg na ci moom. Après nag léegi bàyyi woon noonu. Ñun nag léegi sama ndijaay bi nag ñibbisi. Bi mu ñibbisee daal ni papier yi lépp a matoon, dem armoire am, seet ay document am, gis acte de vente bi, daal may woo téléphone ni ma foo nekk, fekk si ma kër ga. Ma ñëw fekk si ko fa. Léegi ma ko fekk see, mun ma lii de moo indil woon coow li, ndekete man bu may jox sa ay kii naa ko denc ko, dama fay bàyyi acte bi. Léegi acte boobu nag mi ngi nii, nañ dem ñu jéem a xool nan la ñuy def ba am avocat. Ñu am suñu benn dëkkandoo boo xam professeur la, moo jël affaire bi, xool ko ak këyit yëpp, daal ni léegi ñu wut avocat. Ñu wut avocat, après jox ko affaire bi, mu wutal ñu appel. Léegi bi ñu amee appel, ñu def enquête. Ku ñuy wax Cheikh Diop, juge la boo xam mi ngi nekk huitième cabinet. Képp koo xamee ni sii ni sa tur nekk na ci dossier bi, woo na la. Parce que ci jamono jooja, parce que woowoon na Pa Amadou Diallo, woo colonel Momar Aram Thioune, woo na Matar, woo na ma, woo sama yaay, woo sama ndijaay, képp ku daal koo xam ne turam laale woon na ci dossier bi rek, woo na la, def ci enquête mucc ayib. Bi mu paree ci loolu bi, avant muy tëj dossier bi, dañu woowaat ma ñëw, man ak sama ndijaay. Mu daal ne nag li waraloon coow li mooy yéen nee ngeen seen acte de vente feeñ na. Ñun ko effectivement, mu ñu indi leen ma original bi, man may naa leen 3 jours ngeen andi ko. Léegi ci suba ga lendemain ba ñun ca lan dem jël acte de vente bi, ñu andil ko Cheikh Diop huitième cabinet, jox ko ko mu def ko ci dossier bi. Léegi nag bi loolu amee, appel boobu continuer dem ba ñu woo ñu dina àtte. Bi ñuy àtte, man sama bi may expliquer, ñun ma demal toog, sama ndiyaay expliquer, ñun seen wax bi benn wax bi la rek quoi. Léegi tribunal ñu ngi ko daanoon 2 ati kaso ak alamaan ko. Léegi nag loolee ñun loolu lañ doon bàyyi xel, toog di déglu ba yàgg Salif Sall faat.
Dégg nga Ndiaye.
Salif moo faatu.
Waaw.
Problème ba gën naa lëj nag.
Salif, mais nag bi balaa Salif di génn àdduna, tribunal àtte na pare.
Moom lañ daanoon 2 ans yi.
Waaw, tribunal àtte na pare. Daan ko 2 ans, alamaan ko. Léegi ñii jàpp nañu coow li jeex na. Damaa toog seen kër, toog seen kër. Abaa ñii toog nañu benn instant rek, ñu woowaat leen. Fi mu toll nii beneen expulsion moo ne xaar instant bii nii.
Mooy famille bi.
Premier dossier bi ñu njëkkoon dugal, fekk acte de vente ba réeroon, ba ñu ñëwoon génnee leen, boobu lañ déclenché pour topp leen.
Mais yoon waxagul.
Yoon waxagul, yónnee nañ leen kii nu ñu koy wax de.
Sommation.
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 Pour ñu génn.
Waaw, te ñoom gisuñoo, gisante wuñ ak ay doomu Salif, gisante wuñ ak jabaru Salif. Nee nañ daal avocat Salif daal moo yëngalaat dossier bi. Ki nga xam ne moom moo ci nekkoon noonu ba Salif génn àdduna, moom moo ko continuer.
Ñu déglu.
Déglu.
Faatoo ci diggante bi nag.
Bi ko tribunal daanee 2 atu kaso, alamaan ko, est-ce que peine boobu tëdd na ko wala tëdd ko?
Non, peine boobu Salif Sall tëdd ko. Xamuñu nag lu tax tëdd na ko wala tëdd ko, mais en tout cas daal tëdd ko. Salif
Sursis aussi.
Non, tëdd ko, c'est sûr, tëdd ko. Man
Est-ce que du woon sursis maanaam? Est-ce que du woon sursis?
Non, ah, dégguma ci sursis de. 2 ans ferme daal laa déggoon ak alamaan.
Moom laa déggoon, mais sursis bi moom dégguma ko. Loolu laa, parce que man audience bi maa nga fa woon, maa ngi toog. Léegi nag bi loolu amee, ñu toog di déglu ci loolu, dégguñu ci loolu dara. Salif Sall faatu. Après nag léegi avocat bi moom daa daal di profité ci loolu, dem jëliwaat dossier bu njëkk ba. Dossier ba ñu àttee woon génne ñu ndeket tamit boobu ñun xamuñu ci dara. Jox def nañ benn expert expertise kër gi, ni kër gi bi ñu ko avalué war naa mën a nekk daal ay 10 millions. Après léegi defal ñu benn segu 10 millions, ni daal loolu lañ leen di jox pour ngeen génn kër gi. Loolu nag jaaxal ñu lool quoi.
Maanaam yéen bâtiment bi ngeen tabax ci terrain bi la ñu évalué ne à 10 millions.
Waaw, voilà, bâtiment bi ñu tabax ci kër gi lañ évalué à 10 millions. Mais loolu soo ko seetee sax da ngay xam ni évalué boobu sax dafa jaaru ci yoon, parce que laaju ñu suñu xalaat, teewuñu ci atte yooyu ñu doon wax noonu, teewuñu ci atte boobu ñu xam ci leenu génnee woon ba pare ñu évalué suñu bâtiment. Mais bâtiment boo xamee ni kër goo xamee ni sii nii, mais impôt domaine sax laa lay expliquer, impôt domaine yi Patte d'Oie, nan la ko nit mën a ñëwee rek maasale ab terrain dëkk fi comme ça quoi? Loolu moo jëkk mënul nekk, mënta nekk. Loolu moom mënul mu nekkul. Te encore tamit expert boobu bi ñu expertisé kër gi, kër goo xam ne mi ngi nekk sept chambres, salle, garage oto, mu nekkoon ca 1994 boobu ñu koy tabax, terrasse boobu noonu ñu fexe di ko toj par benn néeg, ñaari néeg, ba terrassé waat ko ba mu pare. Kooku nan lañ koy avaluer ci 2 millions, ci 10 millions? Mais loolu moo jëkkut a jaadu. Réew mi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk. Salif ëppale wuñ ko fi, ëppale wuñ ko fi. Mais nag nit ñi nañ leen di atte, ñu leen teg ci dëgg, di leen teg ci yoon. Dan ni buur xamul waxi kese, ay këyit la xam. Man nag li may wax dafa leer, ay këyit yu leer nañ laa yor. Plan bi nga xam mooy plan impôt domaine Patte d'Oie fi kër gi situé wu, lépp maa ngi moom, maa ngi këyit yi Salif bindoon, acte beeg tout ça maa ngi moom. Ay këyit laa wane yu leer nañ. Kër gi tamit lenn da cay amaat, mais bu fekkee ni si ni pa Momar Aram Thioune mi ngi dund, colonel Momar Aram Thioune mi ngi dund, pa Amadou Diallo di dund, mais sa waay loolu warul mën a lënd.
Dégg nga Ndiaye.
Bu baax a baax kay. Dégg naa te xam naa ne ñiy déglu dégg nañu.
Te xam nga problème bii nii. Premier génnee ba dañ ko jàlle woon fii.
Ah waaw, maa ngi koy fàttaliku kay.
Biñ ko fi jàllalee après coow la ci la xawoon a sedd. Ba paa bi sant Diallo, xam ñu ngi ko ciy tudd nii, paa bi déggoon turam ci rajo bi, paa bi dem ba ca kër ga. Dem ba foofu laaj leen, ñu expliqué ko, mun leen lii mënta nekk ndax man la Salif jaay kër gi, man maa ko jaay colonel Thioune, colonel Thioune moo leen ko jaay. Donc moom bi kër gi jógee ci ay loxoom dafa yàgg. Léegi nag coow li mooy ñii seen bakkan lañu teg ci kër gi.
Waa kër gi.
Waaw, seen bakkan lañu ci teg. Acte de vente bi mu laal yónnee noonu Njaay bi ñu defoon depuis 1994, seen bakkan lañ nee ku fi ñëw di leen génnee da nga leen di rey ba ñu jeex.
Beneen bis mooy dañu évaluer kër gi ci 10 millions.
Waaw.
Fu kër gi nekk?
Patte d'Oie.
Mais ki ko évaluer moom xanaa.
Non, bâtiment bi, bâtiment bi.
Bâtiment pas suuf si.
Bâtiment bi, waaw, pas suuf si, bâtiment bi quoi.
Bâtiment bi, ok.
La évalué à 10 millions.
Ok.
Te nag Ndiaye, lii genre problème bii nii nga xamante ni buñ ci jógul léegi musiba dina ci am, moo am conk gii, loolu tam dina ci ñëw. Boobu moom moo gën a doy waar yëpp.
Mais xam nga lu ñu ci mën a jànge rek.
Waaw.
Déjà man su ma bokkoon ci famille bi, damay topp yoon rek. Parce que yoon moo ko mën a lijjanti. Xam nga dossier bi gën naa lëj bi nga xamante ne ji ki ci bokkoon di ci élément clé faatu na. Dossier moom gën naa lëj.
Waaw.
Waaye nag da ngay topp yoon nag. Lu la yoon laaj ci këyit nga fexe koo indi. Wut ñu xam maanaam justice ak ni muy doxee. Ñu défendre la ko.
Nee na ci ay waxam acte de vente original ba, xam nga bii ni bi ma la yónnee dañ ko photocopier.
Waaw.
Ñu ngi ko bàyyi ci bureau juge huitième cabinet.
Man de benn étude rek laa ci am.
Muy?
Mooy pa bi ko njëkkoon moom.
Waaw.
Dafa faatu.
Waaw.
Ñu àtte ba jox Salif ne ko ñee ñoo am kii, après moom dafa faatu. Ñi ci nekk di xëccoog yooyu nañu xam ni ñoom bis dina ñëw ñu faatu.
Xam nga tax ma gën a insisté ci jàll lii Ndiaye.
Waaw, donc amul leneen lu waral rek.
Mooy mooy alalu àdduna waaye Effectivement, waaye nag dafa neexul Aba.
tax ñu ci rey seen bopp wallaahi.
Jamono ni mu méttee. Nga rey sa bopp ba taxawal dara. Mun naa laa rëcc ci Mali foro. Bañkat bu ne da koy bañ. Loolu dafa am, mais ci gàttal Sénégal nañuy fonki këyit. Sénégal nga gis ku la jaay nga ne ko noo jarul facture. Ah, boo dee muy alali sàcc la.
Dëgg la de.
Xam nga lu tax Ndiaye lii gën a.
Xoolal Sénégal li ma lay wax fii nii, bari na ñuy jënd ka jaay, da ngay ñëw ñu ne la jarul facture. Sénégal lañ lay jaay di la laaj ndax ma defal la facture.
Waaw.
Njaay loolu confiance mën na ko def.
Waaye déedéet, waaye mais li xoolal fi mujj tey.
Dëgg la de.
Xoolal fi mu mujj tey, ki jël kër jaay ko nit, kooku jaay keneen, kooku am ñu mu ko jaay, jamono dox ba moom mu xam ne mi ngi këyit yi te ñee yoruñu këyit yi, mu dem di réclamer kër gi.
Te njort bu rafet, Ndiaye, xanaa xamoo njort bu rafet rek mooy tax Sénégal foog ni moom mën naa dóor Angleterre. Njort bu rafet rek a koy def.
Ndiaye.
Déedéet.
Njort bu rafet rek a mën loolu. Mooy indi nit ci yenn problème yoo xam ni.
Gis nga sama maam boo masaana dugg ci loo mën, xam nga lu mu lay wax? Ay réew làng te néewi siis. Looloo ñu dal ci Coupe du monde bi.
Xam nga Ndiaye, loolu moo tax xalaas gi daanoogul. Man ci man sama xalaat man, famille wu Salif muy ay doomam ak soxnaam yëguñu problème bi. Parce que waa kër gi amul benn yoon bu fa doomu ñoom Salif demee wala jabaram.
Kon avocat bi ku ko yebal?
Loolu est-ce que maanaam même bu ñu ko yëgee, est-ce que xam nañ nu mu demee? Wala est-ce que wax nañ effectivement nu mu demee? Waaye daanelagul de.
Ñu déglu.
Déglu.
Mën leen dem parce que ñooñu daa jaar ci ñoom. Te effectivement bi nga xamee ni génne bu njëkk boobu am na, Pa Amadou Diallo boobu jëkkoon a jënd terrain bi ci moom, ñu ngi ko déggee dañ ko tudd ci xalaas lañ ko tuddoon. Léegi Pa Amadou Diallo daal di tëb parce que ay njabootam ko woon ni ko: "Pa, yow li ñuy dégg ci yow ci benn terrain bu nekk Patte d'Oie, benn kër bu nekk Patte d'Oie, loolu nan la mën a nekk, lu mu la dale loolu?" Pa bi daal di taal otoom ñëw, gaare otoom ñëw fekk ñu fa, daal ni: "Mais lu xew fii?" Ñu expliqué parce que dafa yaakaar damaa dundatul ci àdduna, parce que terrain bi man maa ko jënd ci moom, jaayaat ko colonel Momar Aram Thioune, Momar Aram Thioune jaay leen ko yéen ci kanam Salif. Kon terrain ba mu génnee ci loxoom sax dafa yàgg. Te ñii ay njaboot lan, ay xele, nga ñëw def leen façon bi, lii dafa ñaaw. Pa Amadou Diallo taxawaay boobu la taxaw, ñëw seere affaire boobu taxaw, te Pa Amadou Diallo boobu ba léegi mi ngi dund.
Maintenant léegi lan mooy problème bi? Léegi Salif génn na àdduna, tribunal joxoon na leen dëgg avant muy génn àdduna. Léegi dafa génn àdduna, ay njabootam attaqué leen.
Voilà, léegi nag Salif dafa génn àdduna, avocat Salif bi nag dem sarse njabootu Salif pour ñoom njabootu Salif attaqué nu. Léegi nag Salif comme dafa faatu, pénal toppatu ko, mais ak njabootam nag léegi alors ñoom moom ñun dina topp tey ba sëkkam lu bëgg noo génne suñu kër. Mais loolu nag loolu leen mënta dégg fenn, loolu leen mënta nangu. Léegi nag boo gisee ma ñëw di ko wax pour nit ñi dégg ko, mooy may interpeller ministre de la justice, di interpeller directeur impôt et domaine, ñu dégg sama wax ji, xam ko, xam ni terrain bi ñun fas yéene woonoo jógee ca kër ga, parce que dañ ko tabax dëkk fa, moom ko ci ay këyit. C'est que nag ñoom la problème la mooy mutation bi amul, tax ñoom ñu bëgg a profité ci suñu kaw, génn ñu su foofu, ñun ñu dem di taxawaalu ji, ñoom ñu dem alors dëkk ci seen kër. Loolu teguwul fenn, parce que dëkk bi dafa am yoon, nani àtte nit ñi ci yoon, di leen teg ci dëgg. Ku nekkul ci dëgg ñun ko teguwoo ci dëgg, parce que ñun suñ ko moomu loon duñ ci jéem dara, wax duñ ko ci def. Ñun ñu gëm Yàlla lanu, ñun yar lanu, ñu tegu ci aw yoon lanu. Suñu ñaq nag lan ko suñu parent bàyyil, ñu jënd ko dëkk fa ba léegi. Kon mënuñu xëy bëgg noo génne ci ay tappale ak waxi caaxaan. Li nga xam ne nag moom lañ ci dese mooy kër gi fas yéene wuñ koo génne tey, fas yéene wuñ koo génne suba. Te li ci am mooy ñu dégg sama wax ji, xam ni kër gi daal moom mi ngi Patte d'Oie. Heure bu ñu ñëwee bëgg ñu koo génne, nan ñu ray ci biir kër gi mu jeex, kër gi ñu jël ko. Mais tant que loolu amul, benn personne sax bu fa desoon nan ko ray ci kër gi soog koo jël. Mais taxawuñ pour génne de, parce que dañ ko moom, yor ay këyit yu leer nañ.
Léegi yéen, moment bi tribunal di àtte di leen jox dëgg ci kaw Salif ak moment bi Salif di génn àdduna, est-ce que déggante waat ngeen ci diggante wala nag gisante waat ngeen?
Waaw, déggante waat naag Salif. Man Salif ni ma dégganteeg moom mooy daf ma woo téléphone. Woo gi ma woo, daf ma xamal ni ma: "Saar." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Man dafa am problème boo xam dama cee duggoon, muy seen problème kër googu nga xam seen yaayee ko moom." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dama cee def loo xam def naa ko pa dama ko réccu, parce que actuellement nii damaa feebar. Léegi nag li ma bëggoon moo doon nga woo sa frère boobu nga xam moom nga daan àndal di ñëw di ma fekk impôt domaine. Léegi bu ngeen ñëwee ñu bokk toog waxtaan, ñu jël këyit yi ñu miite ko sa turu yaay, parce que man def naa loo xam xam naa ne erreur la ci man." Léegi nag bi ma waxee loolu ni ma woo sa frère bi nag nu mu gën a gaawee ngeen waxtaan, ngeen ñëw ñu xool nan la ñuy tasee pour waxtaan ci loolu. Ma woo sama frère wax ko ko. Il paraît que nag ci semaine boobu, muy jeudi bi ma ko waxee, avant jeudi bi desiwaat, Salif moom gaañu na. Waaw, foofu daal lan yamoon maag Salif moom, loolu lan mujj wax moom.
D'accord, léegi est-ce que famille Salif bi leen attaqué, muy doomam yi ak jabaram yi, est-ce que ñoom yëg nañu historique gu kër gi, problème bi ci am yëpp diggante ca njaay ma ak fi mu jaar ba léegi, est-ce que ñoom yëg nañ loolu?
Man nag li ma jàpp mooy waa kër Salif Sall moom yëguñu ko, parce que li tax man la yëguñu ko mooy bu ñu xamoon njaay mi ba kër gi fi mu jaar ba fi mu ëgsi tey jii, ñoom duñu leen dugal ci lii ñu leen dugal.
Dégg nga.
Am na ñoom nañ dem ci ñooñu également pour xam.
Dem ci njaboot Salif.
La famille Salif, waaw.
Est-ce que xam nañ fi mu
Est-ce que am nañ information yi sax ni que ñoom am nañu ay yoon, ay seen suuf bu nekk ci yoon ak yooyu?
Surtout loolu, surtout loolu. À part réew mi léegi bul wetti dara, bul wetti. Déggoo man la Njaay, yaa ngi gis fan yëpp am na benn daam buy jaabante fii di gis nga problème bi bu ko gën a garaaw luy dund fii ci conk bi fii ak benn naaru pakistanais jëndum kër goo xamante ni yow jënd nga ko à 200 quelques millions, fay goo ci lu mat 40 millions.
Naar ba muté na kër ga par force. Commencé naa toj. Di def lu ko neex. Tribunal dañ koy condamné mu génn def lu ko neex.
Déet, loolu la femme bi wax. Xam nga réew mi aussi réewu yoon la.
Waaw, ma wax la benn affaire.
Waaw, bàyyi ma eggale.
Waaw.
Kër ba da nga koy muté, dafa am document yooyu joxe.
Waaw.
Document yooyu nit mënu koo fabriquer.
Waaw, dama def benn affaire. Après naa jox kayit yi nga xool.
Waaw, d'accord.
Ak kii yi nga xamante ne notaire yi ñoo ko bind ak maanaam bu demee tribunal ne fay na notaire diw. Notaire ba bind ne ko ne fayuma dara. Weddi. Yëpp naa jox kayit après nga xool.
Ah, mais léegi kon loolu la la koy kooku la la ko yoon wax.
Dégg nga?
Yoon la la ko wax.
Première fois bi mu tojee, non seulement yoon da koo daan un mois de prison ferme.
Pakistanais bi la daan.
Waaw. Ba pare condamné ko pour mu fay 25 millions ñaari nit yoo xam ne dafa toj seen magasin. Dégg nga wax ji? Fayu leen te dul pen ba.
Ah.
Dégg nga wax ji? Dinaa naa jox Njaay PV yi mi ngi fi toll na mat na ton.
Non, li ngay wax ni moom mënul nekk.
Te li ma lay wax nii xoolal su ma la waxoon.
Mën naa nekk.
Non, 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 li muy wax ni mënul nekk.
Abaa.
Mën naa nekk.
Réew mu am yoon ñu teg nit ay daan mu bañ a fay yooyu daan ba noppi continuer di defaat lu ko neex, loolu amul ci réew mi bokk.
Voilà. Lu ko tax a nekk, lu ko tee nekk la ñuy seet waaye mën naa.
Waaw kay, te ma wax la ñaari daan, xam nga bi ci toj ba dañ ko ca daan. Après mu demaat fa femme bi mu xeex ak doomu femme bi dóor ko, ñu daan ko encore ci coups et blessures volontaires ba tey même naar bi amande waat ko encore ba tey fayul te ma ngay continuer def la muy def.
Non, man sax du ma bëgg naan ay ba tey même naar bi ba tey même waa ji, mais man ni réew mi ñu nekk nii nit mënu fee def naka sudul noonu ñu teg ko ay daan mu bañ a fay daan yi, demaat defaat dara ñu tegaat ko ay daan mu bañ a fayaat yooyu daan ba noppi moom di bëgg di continuer ba tey.
Dinaa la wax ñaari mbir de Aba, réew mi ñu nekk am na loo xam ne buñ ko waxee boo ko waxee nekk waxkat bàyyi ñu noppi rek.
Waaw, mais ñun nañuy ñi ñëw ci xalaas. Am problème bu leen jaaxal, bëgg nit ñi dégg ko, buñ ca mënee faj faj ko. Ñenn ñi di expliquer seeni problème ngir bëgg nit ñi jànge ci. Ñun lu ñu war rek mooy lu mën a jàll ñu jàllale ko.
Waaw Ndiaye.
Je pense c'est ça, loolu daal mooy li am solo.
Waaw.
Sénégal nag dafa naqaree lijjanti. Sénégal nga yor sa oto di dawal, gis foo war a gaare, ñu ne la doo fi gaare, te foofa kenn gaare wu.
Wala nga fay.
Ay biteel lañ la fay tegal.
Mais fii dafa am ko fi war a gaare.
Waaw, te woon na ma ko fa war a gaare, ma ngay soog a tëddi nelaw.
Te Ndiaye da ngay gis koo xam ne day tabax këram.
Yow nga yor sa oto, xoolal di wëndeelu, yow Yàlla boo yor carburant bu tuuti da nga wëndeelu ba mu jeex ci yoon, doo gis foo gaare.
Te Ndiaye xoola ay garage yu temporaire nga fay gaare noonu pour lijjanti benn affaire bu ndaw ñëwaat dem.
Dugg génn.
Duñ la ko may.
Billaahi.
Ah, dugg génn la.
Billaahi.
Da ngay gis borom kër gu tabax këram laal 3 mètres mbaa 4 mètres ca mbedd ma nga xam ni moomu ca dara.
Waaw, boo ñëwee ñu teg la fay butéel.
Teg fa bamba ñu miire ko sax.
Waaw.
Teg fa ay benn pont ne la fii kenn fi gaare.
Xam nga léegi lu ñu xewal léegi ba pare bind la fa interdit de stationner.
Waxoo dëgg.
Beneen affaire.
Moom laa wax, moom mi fa def loolu.
Beneen affaire Aba, beneen affaire, comme ñu ngi ci gaare yi, am na aussi lu may gis Sénégal. Lekk àq la.
Waaw.
Muy ñiy sabowaate. D'accord naa nit bu gaaree fu mu warta gaare, nga sabo ko mu dem fay, parce que dana tax ëllëgi si bi du ko def. Mais duñ la tegal panneau buy wane ne waroo fee gaare, muy benn. Ñaar mooy ñii sabo dañuy mel ne ñu làqatu toog di la xaar.
Nga taxaw.
Yow booy wane ginnaaw ñu lay sabo. Li gën a rafet kay mooy bala ngay sabo nit ki bu gaare ba wàcc ne ko fii bu fi gaare, parce que boo fi gaare dañ lay sabo. Bu dëgëree bopp tenir la tête, boo la wane ginnaaw nga sabo ko, mais ñoom dañuy làqatu mel ne ay coy quoi. Yàkkamti nañu nga wàcc, dañuy ñaan sax yow ba Yàlla boo leen gis, yàkkamti nañu nga wàcc, da ngay tourné ñu sabo la, mais loolu àq la. Commune bu ci bëgg a dépendre ngir ne da ngay développé wala ku ci bëgg a dépendre ngir ne da ngay am dara, xamal ne yaa ngi lekk àq muy benn.
Ci sabo yi.
Ñi ñuy liggéeyloo ñuy wër di sabowaate, nañ leen leeral, leeralal leen, xamal leen ne leen booy sabo nit ki, benn mooy bu ñëwee gaare bala nga koy sabo amal élégance bu toll ne ñëw ne ko fii waroo fee gaare, boo fi gaare dinañ la sabo. Bu fi gaaree nga sabo ko, problème am la. Te fi nga xam ne dañuy bañ ñu fi gaare, ñu fay teg ay panneau yuy wane ne fii waruñu fee gaare.
Ndiaye, xam nga la mooy problème réew mi? Man dama ci am benn problème, mais ñoom réew mi dañu am benn problème. Surtout autorité yi. Man dama am problème article. Man dama Waaw, man du ma xàmmee le ak la fi ñu ko war a def.
Article nangam.
Mais réew mi dañu am problème verbe, Ndiaye, duñ verbaliser. Maanaam nit def dara.
Nga wax ak moom ba pare.
nga Verbaliser ko, nga ñëw ni ko bul def lii, nii nga war def, amul ci réew mi. Maanaam sanction bi mooy njëkk balaa ñu ngay dem fenn ñu naan la non waroo woon def lii, dañ lay sanctionner ba pare. Te alors que nit ki mën na bañ a xam benn affaire wala mu bañ a am information, mu def ko, nga ñëw ne ko lii de waruñu ko def wala nangam ak sangam, da nga koy apprendre bu subaa moom dootu ko defati. Parce que xamu ko woon.
Waa ji yeboon ni carton romb buntu palais yor sareetam, Yabi carton di kocc kocc romb buntu palais, dootu ko defati te keneen du ko defati.
Ngaa dawal fas ba ci buntu palais bi, fas bi am envie.
Ndiaye, Ndiaye, réew mi tam nañ anticiper, Ndiaye.
Loolu rafetul.
Ndiaye, réew mi nañ anticiper.
Dara.
Lu xew?
Sa xam nga ñu ngi doon wax naan ay waxu parking souterrain fii à Dakar. Yow de Ndiaye, centre ville nga xam te ne fa la administration bi yëpp nekk, lépp looy wër Dakar ville nga jëm. Boo ñëwee fii amoo foo gaar, nooy def?
Nga delluwaat.
Ah mais problème ba léegi nag, nit ñi bu ñu yor oto, yow Abba, faa ngay oto, faa nga dugg ville, faa nga dem ci ambassade yi, dem ci banque yi, dem ci ministère yi, fooy gaare? Foo war a gaar, nit ñoo taxaw ne la fii da ngay fay 100 wala 1000 francs, ñoo xam dañuy parking, amul benn organisation. Bu ñu def même bu dee parking payant, ñu def benn parking souterrain bu ngand, nit ñi bu ñu ñëwee gaare fa, même bu ñu fay ñu fay, comme aéroport wala feneen ak feneen.
Ndax nga dëgg de.
Dëgg la.
Bu ñu anticipé, rue 37 angle 22, Laye Diop nee dafa am ku fa benn waay boo xam ne dañu fàtte ci moom ay montre, yàgg na, benn mbuusu montre ëpp na ay 20 montre, déclaré woon nañ ko fi. Borom montre yi, bu fekkente ni sachet la daal bu am ay montre, bu fekkente ni mi ngi dégg, fàtte woon ko ci Médina, rue 37 angle 22, mu woote ci 77 150 17 17, jël ay montre am.
Àdduna changé na.
Waaw.
Bu njóobeen yi for di delloo.
Ah tamit Ndiaye, réew mi dafa avancé léegi, Ndiaye.
Tey Lions yi dañuy ñëw, bu ñu ñëwee président daf leen di yóbbu au palais pour kii leen, sant leen, gërëm leen.
Waaw, mérito na.
Waaw, mais foofu it problème a ngi, parce que ñii ngi naan aéroport Blaise Diagne la ñuy wàcc, ñi naan aéroport militaire bu Yoff.
Il faut ñu wax ñi lu leer Pour nit ñi fay dem.
Il faut ñu wax ñu fan la aussi.
Leen daal wóor na ma moom. Ci information yi mu wóor yu wóor te wóor mooy ci benn aéroport moom nañ ci wàcc.